نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
Mel ni nag jamiya bi fu mu toll nii ñoom ñoo war a jël kàddu ci cérémonie bi ci kanamu sëñ bi. Kon xam naa dañ leen di bàyyi ak régie rek ñu dëgtal leen kàddu yi nga xam ni moo dëgtaloo ci le vice président Serigne Modou Penda Thiam. Bismillah.
Sëñ Mamor ci njiital soxna Njéeme. Kon ñu may tuuti sëñ bi rek mu xool kaamil bi ko soxna yi jox. Bu ko defee ñu tënk jox sëriñ Maxtaar Kanji jëwrin mu wax kon ci turu jamiya bi incha allah. Waa kay soxna Njéeme nee na ñoo daayira bi ñu ànd ñu ngi nuyu son excellence monsieur l'ambassadeur monsieur Ngor Ndiaye di ambassadeur u Sénégal fii ci Rome. Moo toog noonu dend ak sëriñ bi ak suñu mbokk suñu xarit koo xam ne dafa bokk ak ñun gox bi ñu nekk muy nord d'Italie, def boppam taalibe ànd ak ñun liggéey bi kenn xàmmeewu ko ci dara lu dul maanaam liggéey bi nga xam ne moo ko war, muy monsieur Lamine Diouf, consul général à Milan. Monsieur l'ambassadeur, dañuy jotal ay kàddu rek yoo xam ne kàddu yu cant la yu jëm ci moom Lamine, te nga xam ko bu baax muy sa mbokk. Waaye nag ñun ñi bokk ak moom liggéey bi gox bi fii, wax dëgg yàlla dañ la koy wax nga xam ko. Li mu war a ne mu ngi ci, mu ngi dimbale askan wi, mu ngi def sax bay def loo xam ne xëy na sax boo ko dee seet xaw na jéggi dayoo. Loolu nag ñu ngi ko ciy sant bu baax, waaye dañ la koy seeral nga xam ko, xam ne lépp lu mën ci lu baax ci jàppale askan wi, wax dëgg yàlla guddi ak bëccëg mu ngi koy def. Loolu moom na ko ñëpp xam, te ñi toog fii ñëpp it loolu xam nañ ko, ndax saa yoo ko wooyee mu jël la, wala bu la jëlul it boo toogee quelque temps dana la rappeler. Loo ko wax it la cay yoon la lay wax, fu ko ca yoon yem loo it fa lay yem, te loolu mooy yoon. Boo fa yeggee dañ la dalal, dañ la tatagal, laaj la sa soxla, bu dee luñ mën a sottal la daañ ko sottal, suñ ko mënta sottal ñu wax la fa ngay jaar ba mu sotti. Kon nag ñu ngi koy sant bu baax. Xam naa ne it loolu moo nekk Rome nga nekk, monsieur Ndiaye. Kon ñoo ñu ngi leen ciy sant bu baax, di sant bokk yi fi teew yëpp ak kilifa yi fi xam ne teew nañ fi. Ñu ngi sant ñëpp, mën a sula lim ñëpp. Sëñ Cheikh Mbacke dana ci ñëw ndax ñëpp a ngi ci liste bi. Di sant honorable Aboubacar Soumaoré, moom tam muy député fii ci parlement bu Italie, ñëw ànd ak El Hadj Momar Mbow ñëw teew si jotaay bi. Buongiorno e grazie onorevole della sua presenza qui. Grazie molto. Kon foofu rek la ñuy tënk kàddu yi. Mbàkke daal di la xamal ne soxna yi ñu ngi lay sant di la gërëm, jàpp nañ la bu baax it, xam ne it fi nga leen teg ak li nga leen yéene. Kon nag ñu ngi lay sant di la ñaanal, di ñaan yàlla ñu yàgg bokk ak yow ab jotaay, di la ñaanal itam liggéey bu rëy bi nga xam ne bii yor nga ko ak li nga ciy def, te firnde yi ñu gis ko ci fan yii diggante Venezia ak tey jii ci Brescia. Wax dëgg yàlla xam nañ ne référence nga. Man damay wax toujours sax naan maanaam la parole pédagogie mooy Serigne Mamor, ndax ci loolu ngay dox, maanaam yar nit ki, jàngal ko, former ko, te loolu mooy pédagogie. Kon nag Mbàkke jërëjëf, sant nañ bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Modou Thiam. Mu mel ne liggéey boobu nga doon wax ci consul, suba ci salle ba incha allah consul dépêché na fa benn équipe boo xam ne dañuy defar ay carte consulaire ak carte d'identité, yombal ko ñi nga xam ne seen déplacement du yomb pour dem Milan. Kon nag jërëjëf, wax day tungoom seere, yàlla yàlla fay la. Kon loo ngi jox kàddu gi Serigne Makhtar Kandji di jëwriñ Jamiya Cheikhuna Ahmadou Khadim, di jàmbaar lool nag.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di wax baat boobu di asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, jëmale ko ci mboolem Képp koo xam ne teew nga fi. Di beral sëñ Mamor Mbàkke am nuyoo, di ko jox itam nuyoo boo xam ne nuyoowu jamiyatu taawuni ala taahatillahi wa rasuli, ak i ñaan jëmale ko ci kilifaam gu tedd gi di Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke, di ñaan Yàlla yàggal ko fi, yàggal la fi, ba lépp lum naa la liggéeyal lislaam ak Serigne Touba def ko ni mu ko bëggee, yow it noonu. Sëñ Mamor, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin ci sa teewaay fii ci barab bu tedd bii nga xamante ni mbooleem xeeti suuf yi Italie làmbool ak Europe ñee nañ ko. Barab la boo xamante nii jàmbaari lislaam ji nga xamante ni kenn ku nekk ci ñun amel na ko njukkal ak ñaan, di Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbakke. Yal na Yàlla yokk ay leeram te yëkkati ay darajaam ak i maqaamaam ca àjjana yi gën a koy, moom ak mboolem njobootuk Serigne Touba gi. Ñun dey bu ñu matee dara wala ñu xam dara wala ñu mottaliku fenn wala ñu am lenn ndëgër laay, jëmmam jooju rek la. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di leen ci sant yéen njabootuk Cheikh Mouhamadul Mourtada gi. Sëñ Mamor, ñun amuñu kàddu ndax lenn rek la ñuy jëfe: déglu ndigal, jëfe ko, nga aaye ñu bàyyi ko. Loolu rek mooy li nga xamante nii jamiyatu taawuni ala taahatillahi wa rasuli ci lay wéy. Di la ñaanal nag sëñ bi fan wu gudd lool wu ànd ak wér ak mucc. Li ngay yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa Mbàkke ci toolub Cheikh Mouhamadul Mourtada bii, yàlla na nga ko def te mu àgg te dara bañ koo gàllankoor ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ngontum Soxna Jaara mii, jigéen ñi organisé ko woon ba muy door, da nga ñoo waxal nañu saa boo xamante ni mu ngi tegu ci siraatul mustaqim, saa bu ngeen ñu ci wooyee ñu teewe ko. Loolu nag jaral nañu lu ne, ba saa boo ñëwee du am mbetteel, ak yokkute rek lañ ciy gis. Waaye sëñ Mamor, ñu ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Mbàkke Buso, Yàlla mi dara tëwut, yàlla na la saŋal, yàlla na nga ñoŋ, li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na nga ko am ni nga ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Xañ na nag ñun dinañ yëkkati ay kàddu ndax dañoo jiital, waaye jiital gi mag ñaa ngi nii, ñoom ñëpp a teew tey jii. Démb maag sëñ Mbay Jeng ñoo fi nekkan, tey jii mboolem jëwriñ yi ngànkal liggéey bi ñu ngi fi, tàmbalee ko ci Baay Basiiru Ja ak Sëriñ Muudu Mbaw ak mboolem ñi ñu bokkal liggéey bi. Waaye sëñ Mamor, gone yii ma bokkal liggéey bi te sëñ Ousseynou Niang ak sëñ Mor Thiam topp ci ñun, lu des rek, lu manqué ci liggéey bi rek, na la bir ne du ci gone yi waaye ci man mii la. Man nag matuma, waaye ñoom xañ na am na fu ñu mate. Maa ngi sàkku ci yow nga ñaanal ñu, ñaanal gone yi bokk ci liggéey bi. Soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla mi nga xamante ni moo ñu boole ak yéen, sant nañ ci, gërëm nañ ci, ndax kat fii nii ku fi ñëw ku ne xam ne soxna yi yu tedd ngeen, soxna yi yu ngeen. Kon itam yal na leen Yàlla gën a sàmm. Waaye sëñ Mamor, ñii fi nekk nii te sëñ Mor Thiam wax ko léegi, te suñ kilifa di Lamine Diouf mii ci wàllu administration gouvernement Sénégal teg ko fi, ak kilifaam di Ngor Ndiaye, ñaar la ñoo xamante ni man de kenn ki benn yoon laa ko gisee, am ci njort lu rafet ci moom, muy ambassadeur, ci lim sëq ak ñun ak nim ñu yaatale ak nim ñu terale. Waaye jëmm jën fa yóbbu moom amuñu ak fayam, di consul. Consul général, saa buñ ko soxlaa mu ngi ci kër gi, luñ ko soxlaa mu def ko, lu ñu bëgg itam ci loolu lay ne. Waaye itam yemul ci loolu, dañuy tette di ñu wax nañu moytu. Di gërëm bu baax itam ak a sant, ndax li ëpp ci kàddu yi xañ ne suba den ko jottali, mooy confédération Italie bii nga xamante ni sëñ Moubarak Lo moo ko jiite, te ñun ñii bokk di nord-est bi, sëñ Am Gay mele di suñ kilifa. Waaye sëriñ bi, jëmm jii di Sumaar yu dafa nekk ab député boo xam ne ci Assemblée nationale bu Italie lay nekk, ñëw na fii ñaari yoon.
Lim bëgg nag te wax ma ko bokk na ci Seex naa Cheikh Ahmadul Xadim, sa maam ju tedd joojee, nekk kenn koo xamante ni gis nañ ne lim jëf ci non violence kenn mës ko ca jëf, te ñoom ca seen parlement boobee ca Rome dinañ sargal ku mel ni Martin Luther King ak Nelson Mandela ak ñeneen ak ñeneen. Mu ne ma tànk yooyu dinaa ci dox bañ am journée boo xam ne dañ koy jagal Seex Ahmadul Xadim foofee ca Rome, ca parlement ba. Yéen ñëpp ngeen ñëw teewoo foofa, ñu wone Serigne Touba ci njàngalem l'islam ci non violence bu kenn mës a gis. Mooy kii toog nii, yal na ko Yàlla àggaleel mébétam moomu noonu. Waaye du ñàkk ñun dey fii nii sëñ Mouhamadul Mourtada Mbàkke te xeer wi moom dong moo ñu yitteel, te buñ ko amee jëmm ji ñu doon wax léegi di Baay Alaaji Mbay, yaayam dafa sant Yàlla, sëñ Mor. Waaw, xam naa dana jekk rek sant gim sant nag ak dafa yuuxu ca kaw. Li ko waral itam, mbokki soxna yi nañ ko déglu bu baax a baax. Nee na ma bu daan taw, der bi baayam daan jullee, ndox mi day senn, mu muure leen ko ba taw bi sewet, nga xam ne fi ñu dëkkan da daan tuur ndox. Léegi nag yaayam jooju Yàlla dimbali Baay Alaaji Mbay ba mu tabax kër ci biir Touba, Yàlla si taw ba ëtt bi maanaam léegi dekk ab déeg. Ñu woo ko mu génn gis ndox mi, laajte lan moo tax lu xew ba ëtt bi mel nii. Ñu ne ko da doon taw. Xelam dem ca ba mu leen doon muy muur der boobee ak yokkute gi mu am, mu yuuxu ca kaw ne ku ko waxal lii mu weddi ko. Kon cant gu mel noonu, sa teewaay bii, ñun ñii ñu ngi sant sant gu raw googu. Barke Sëñ Tuubaa, alhamdulilahi rabbil alamin bi nga teewee ci suñu kanam. Yal na la Yàlla sàmm. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Xam naa dafa mel ne waxtu julli li des bareetul, des na 23 minutes. Kon ñoo ngi jox kàddu gi son excellence. La délégation officielle est composée comme suit. Ki ko jiite mooy son excellence l'ambassadeur de la République du Sénégal presso il Quirinale, monsieur Ngor Ndiaye, ak son excellence Mouhamadou Lamine Diouf, consul général de la République du Sénégal à Milan, ak Pape Gallo Ndiaye nekk deuxième conseiller à l'ambassade. Di ziyaare bu baax tamit ingénieur bu Konaté, di jàmbaar lool, di ku takkook sëriñ bi ne ci communauté bi nekk fële ci Trieste bi ñu dem ci université bi noo àndoon. Di ziyaare bu baax tamit honorable député Mamadou Wuri Diallo, député de la diaspora, ak suñu mbokk mi nga xam ne yaay deputato al Parlamento europeo. Grazie per la sua presenza. Kon sans plus tarder, nous donnons la parole à son excellence monsieur Ngor Ndiaye pour son allocution.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Maa ngi nuyu bu baax sëriñ Mamor Mbàkke, di ko ziar, di nuyu mbooleem ku fi toog, di nuyu jigéen ñi également, di leen sant bu baax, di leen gërëm ci kàddu yu rafet yi ñu fi yëkkati ak ci waxtaan yu am solo yi nga xam ne jot nañ ko fay wax. Sama discours nag pour suba la woon, ndax wax dëgg Yàlla bés bi dama cee tombe rek, mais man bésu suba bi moo ma andi woon. Te comme ni ngeen ko waxee, timis bi léegi mu jot, xam naa damay leb wax ji ba suba rek incha allah. Allah da leen gërëm daal, di leen sant, di leen dig daje incha allah bu ñu fi Yàlla bàyyee ba suba. Asalaam.
Babacar, ñëwal bokk mu gaaw. Jërëjëf. Kon ñu jotale kàdduy soxna Ami Samb di présidente fédération daayira Soxna Jaara, muy kàdduy sant yu jëm ci soxna Njéeme Thiam mi nga xam ne tey moom la ñu doon décoré. Mu wax ne dafa jiite daayira bi 25 at. Soxna Njéeme di jóge Verona di ñëw guddeeg bëccëg, suba ngoon, moo xam muy neige wala muy taw, muy jël oto wala ñu koy yóbbaale, ba tey Yàlla dogal mu jiite fi nga xam ne mooy Brescia.
Kon mi ngi koy sant ko gërëm, di ko seeral sëriñ bi ak njàmbaaram, di ko sant ko tamit mu ñaanal ko suñu borom jàppale ko te mooy ko wér. Kon mbokk yi, nu ngi jox kàddu gi nag l'ambassadeur de la paix, le président fondateur de l'université Cheikh Ahmadou Bamba. Waxtu yi dafa jige, waaye incha allahu rabbi bu subaa ak jàmm ci kàttanu borom bi. Kon noonu ñëpp rek nu bokk déglu sëriñ bi. Maa ngi ñaan soxna yi ne ci ginnaaw ñu bokk déglu sëriñ Yankhoba. Jërëjëf, li nga nu leeral lu mat la. Sëriñ bi moom de publicité, waaye dana nu informé, ndax Mbàkke Balla liggéey bii nga am, li nga am ak résultat bi nga ci am, lu ne fang kenn du ko jeex, ñëpp gis nañu ko. Yàlla na suñu borom dolli ay ndam, guddal sa fan te may la wér, barakat Cheikh na Ahmadul Khadim. Kon noonu ñëpp nu bokk déglu sëriñ bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Salawatullahi wasalaamu ala sayyidina Muhammadin abdihi wa rasulih. Li ñu wax ne waxtu bi dafa jege te bis bi di bis soxna yi, te ni ko excellence waxee, suba mooy lépp bis, benn bis bi la, waaye kon bis bi dañ ko jagale woon soxna yi. Kon xëy na wax ji du mën a gudd ndax waxtu bi jege na, wante kon ci ñoom rek lañ koy yemale, te lu yem ci ñoom it nun ñëpp ko bokk, ndax Yàlla xàjjale wunu. Dinañu gërëm bu baax soxna sëñ Fadlu Mbàkke, ginnaaw bu ñu nuyoo excellence ak député Diallo fi teewal diaspora bi, di ko ñaan mu jottali ñu suñu nuyoo président, député Soumar ak le consul ni ngeen ko waxee, Lamine Diouf. Di nuyu sëñ Fallou niñ ko waxee sànq, di ko sant, di nuyu soxna Anta Diop bi doon def conférence bi, ndax gis naa ne conférence bi moom bi mu koy def jigéen ñi kenn waxul. Kon dafa mel ne li ñuy wax ne sàmmkatu mbott mooy bay xam bi soox, mooy lim fi wax yépp. Wax dëgg Yàlla, ndax wax li nga xam ne yow xam nga ci dara dafa gën a conférence du waaraate. Conférence xam-xam la boo xam ne ki koy def boo ko doon bàyyee mën nga ka koy déglu, am njàng lay doon ci moom, mën na caa jóge laaj ne kuy jàng di laaj ki muy jàngal. Dégg nañ ko bu baax. Wante it di nuyu soxna xale yi, soxna May Jóob ak soxna Busa ak soxna Ami, defe naa. Di nuyu tamit sëñ Mor ak sëñ Kanji, ndax ñoo ñëpp defe naa suba day xaw a jaxasoo ci ñun, wante ngeen may ma rek ma yam ci soxna yi, ginnaaw ñoo moom seen bés. Njam gi tamit weesuwul rek tënku ci li nga xam ne moom la fi soxna si doon di su ak xale yi, ndax xale yi tamit, ndax xale liñ tax ñu di ko wax xale mooy ay at, wante bu fekkente ne la ca moom am nañu ko ëpp ay at xamuñu ko, kon ban tur lañ koy mën a jox lu dul nit rek? Nit nag bu xasee dugg ci dara ñépp a ko bokk, kon nit nit rek lay doon. Dégg nañ bu baax ni ñu jàq jokkalante seeni kàddu, dégg nañ bu baax it, di gërëm bu baax soxna Njéeme Caam ak soxna Ami Sàmb, ñoom nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi ba léegi bàyyiwuñu ko, di yéem ñi nga xam ne ñëpp yéen a seq liggéey bi nekk ci fédération bi. Li muy wax ci jigéen rek la, daanaka addisam bi mu wax rek doy na sëkk, muy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne tunkahul mar'a li arba'in, li maaliha.
Allah, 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 Allah.
Dafa mel ne
Allah, Allah, Allah.
Ko waxee.
Allah, Allah, Allah. Se non funziona. Ecco.
Jërëjëf. Dama ne daanaka wax ji du fi xaj ndax waxtu bi dafa jot, waaye luñ mënoon na sori la lool. Kon damay tënk rek ci addis bi nga xam ne moom la soxna si génne, ndax dafa tënk lu bare, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee nañ moo ko wax, parce que addis nag dafa xaw a compliqué tuuti, waaye ak lu mën a xew, lépp loo xam ne tege na ci lu nit mën a jariñoo, parce que at yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwul woon pour di indi lu Yàlla indiwul wala mu di ca yokk wala mu ca dolli. Dafa doon leeral, gën a leeral loo xam ne xëy na ñun mënuñu ko génne ci li nga xam ne moo di alxuraan. Kon bi nga xam ne moom wax na ko ci, nga xam ne jigéen dafa liñ ko waxee woon ne moom la ko tun ko mara di arba'in li maaliha wa li xasabiha wa li jamaliha wa li diiniha fasfar bi zaati diin. Addis boobu li tax ñu di ci sikki sàkk, dañ ne benn rek la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, ñett yépp ay civilisation la woon yoo xam ne dafa dikk fekk grec yi ak romain yi ak arab yi, kenn ku ci ne am ni ngay qualifié wala ni ngay jëlee sa xeetu jigéen, ñii taar, ñii ak ab juddu, ñi ci des alal. Bi ñu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne nag kon bi ci am solo mooy bu diine bi nga xam ne ku ko am, mais yee du woon waxam, civilisation la yoo xam ne da ko fee fekk, nga xam ne ñooñu loolu mooy seen culture, duñ takk jigéen ci lu dul alal rek. Ku ne xam na ne loolu mënta sori, ndax bu alal ba jeexee mu jeex. Waaye damay wax ne addis boobu, bu même bu dee addis bu mu mën di doon, góor ak jigéen la ñoo ko war a bokk. Dañoo jël rek wax ji niñ ko waxee ci jigéenal ci wàllu arab, jagleel ko jigéen, wante defe naa walaabal na pour ñaar yi. Jigéen it bu dee wut sox boroom kër, na xool, bu mu xool alal, bu mu xool taar, bu mu xool ab juddu. Loolu lañ ne jigéen moom la ko war a tànnee, góor it la ko war a tànnee noonu, ndax lu ci nekk bu dee alal day jeex. Damay wax sax ne bu dee góor moom tànn jigéen ndax xëy na daf koo tane, kooku jom sax du ko def. Bu dee ab juddu tamit xeebante rek lay mujj, bu dee ab taarit day dem. Kon bu yonent bi ñëwee ñu nettali ko yooyu, ne ko ay civilisation moo amoon foofu yoo xam ne ñoon la ñuy doxee, mu ne loolu lépp baamu ko moom, daal di ne bi ci am solo nag mooy bu diine bi. Bu diine bi mooy ki boole li mën a boole nit te mu sax mooy Yàlla. Bu dee Yàlla nag jooju, kon ñoom ñaar ñoo ko war a bokk. Bu fekkente ne jigéen ji, ni nga ko junjee léegi, wax nga ne yu bari yoo xam ne ay lu am la, boo xam ne yéen xam, ñun ñëpp xam nañu sax, ndax fii bu ñu fi masaan ñëw léeg-léeg dañuy wax jigéen ñi, waaye ak lu mën a xew, gëm-gëm bi moom am na, mooy diine bi, ndax loolu moo leen di boole, te loolu kese mooy mën a tax lii ngeen di def ñu di ko def, ñu di leen ci sant bu baax. Ndax fii yéen, yonent Yàlla daf daan wax yonent wa man yaqnut min ci ay jigéenam min ko ne li lay war a sali wa ta'mal saalihan nu'tiha ajraha marratayni. Yéen jigéen, daf ne góor moom, yéen a góor yéen a bokk lim nu teg la leen teg, lim nu war la leen war. Waaye mu wax leen ne leen, te boo waxee yonent bi ay jigéenam ñëpp a ko ànd, yéen jigéen ñëpp ci dugg, mooy ku ci nekk boo defee la nga xam ne moom la war sa diggante ak Yàlla, nga xam ne moom digal yim nu digal la leen digal, ba noppi am nag leneen loo xam ne yow yaa ko moom, nga di ko def na nga ko waree. Nee na bu boobaa yéen da ngeen di am ñaar. Te may wax ne foofu sax jigéen ñoo ëpp lañ ñoo am ñaar foofu góor, parce que léeg-léeg ñu ne bu góor di doon maara di taali, nga xam ne góor fa muy amee ak ñaar sax maara di taali mooy bakkan rotee. Jigéen nag may Yàlla may na ko mu mën koo am moom di dund, te defe naa boobu moo am solo. Bu ngeen defee li ngeen war a def mooy nii lu diine ngeen ñëw, lu ngeen am seen alal di jéem a góorgóorlu, di jéem a tege ci yow lépp luñ jëm, bu leen neexee ñu sëf leen ko, bu leen neexee tey léeg-léeg muy loo xam ne tamit du doon ñaar ñi ko seq sëy moom. Ku xam tey gëstu nit ak nit, xam ne mënul nekk défaut bi mënul nekk ci kenn rek. Waaye dafa mel ne jigéen ji moo ci ëpp sëf. Waaye loolu li may wax it, bu mu tax du bëgg lu neex, parce que ñun duñu doxee noonu. Waaye dafa mel ne yéen bu ngeen góorgóorloo tuuti, yéen a nuy ëppale ci li nga xam ne moo tax ñuy liggéey ëllëg, ndax lépp lu ngeen def boole ci lan wa ngeen war def ci seen wàllu diine. Moo tax bu leen sàggale seen wàllu diine, Topp sa boroom kër ci kaw lu neex Yàlla lañ ko la ñuy wax. Su fekkente ne nag dafa mel ne loolu moo am, ñu gis xale yi ndaw yi tamit, yar bi tamit dafa nekk loo xam ne mooy base bi, ndax te yar mëne su ko jigéen, maanaam kuñ mën a yar, ndax gis ngeen ko Sëñ Tuubaa lim xaj li mu am li nga xam ne moo différence bi ci lim fi fekkoon, ndax fekk na fi Maam Mor Anta Sali di waajuram, yor yone université yi di jàngale, ay daara la yor, ñëpp di ñëw ci moom di ko fekk si. Wante bi Maam Mor Anta Sali nekkee foofu, moom mi ngi nekk ci ronam parce que mooy waajuram, waaye waajur gi waajur teewul moom mu am toujours rek mi ngi am xalaat yi ndee sa ko tuddee révolution, ndax révolution xëy na mën na am lu bari lu mu ëmb, waaye moom li mu am mooy di déggeenu diine. Pour moom noonu la doon def. Mu gis na njàngalem kese, boo jàngee kese rek te amuloo éducation, kooku mënul sotti. Loolu moo tax sëñ bi ber, bañ baxee ne ko dafa ber daaraam, bi si Maam Mor Anta Sali demee, mu nekk ak moom sax ci di ko jàppale. Bi Maam Mor Anta Sali taxawul doon mu ama demate noonu, amatul kàttan gi, waaye ba mu demee dafa daal di génne li nga xam ne moom la xalaate, mooy jàng dafa war a ànd ak éducation, yar. Loo mën a xam bu fekkee amul yar, day mujj du mën a sax. Waaw, ñu ne timis bi jot na. Defe naa suñ mbokk arab bi, naar bi moo ñuy wax.
Ndongo moo ko jox de.
Waaw, léegi nag xam noo pël nag, bu fekkee am naar a koy jox, xëy na séréer yi sax xëy na ñoom, waaw, dégg naa séréer yi dañ ne bu jàkk xatee ilimaani pëlay génn. Xam nga loolu tamit xam nga tegul fenn. Xam nga daal yëf yi daal dafa doy waar. Léegi naar bi mooy jom. Kon nag waxtu bi dafa jot, timis dafa gàtt xëy na, wante li am solo rek mooy tënk nañ wax ji daal, mooy gëm li leen Yàlla defal, ngeen nekk ci barab yoo xam ne lu bari mënoon naa am, te lu mën a xew ngeen di dajaloo ci ay daayira, dajaloo di ànd, dajaloo di lu wax ci lu baax ngeen ànd ca, def ci seen alal, def ci seen doole, bëgg lu baax. Loolu defe naa mooy éducation, mooy li nga xam ne moo mën a tax lii ñu fi am mu sax. Kon yal na leen Yàlla sàmm. Ngeen baal ñu nag ci waxtu bi, ndax tamit bëggoon teeloon nañoo ñëw, ndax amoon na lu ñu doon def fële sax, waaye biñ nu waxee ñu fax fa dañ faa bàyyi woon sax ambassadeur, parce que dañ doon signé ay convocation te loolu waroon nañ ci waxtaan ak xale yi ak yéen. Waaye nag kon ñu xam ne rek li nu fa indi woon rek tey, loolu moo tax ñu ne woon kon dañuy teel a ñëw bàyyi loola, def nañ signature ba pare. Waaye xale yi jàng nii nekk fi di ay ndaw ba pare jànge fii, loolu tamit dafa bokk ci li ñuy tax a ñëw, ndax ñi ngi fii li ñu doon signature ak waa kii te moo di weccante ay kii langue bi nga xam ne ñun ci université Ahmadou Bamba tamit dafa am ñetti langue yu fa xam ne obligation la foofu. Dañ cee bëgg, dañ ne Italie ak Espagne dañuy ñaari dëkk yoo xam ne fii ci Italie ambassadeur ngi nii moom ma gën a xam li nga xam ne moo fi am, mais li fi nekk ci ay nit nekkul France, nekkul feneen. Li fi nekk ci ay te italiens yi tamit ni ñu diine bi nga xam ne dafa am solo lool ci fii, masiixiya bi dafa am lu bari lu ëmb, ndax ñun saa bu ñu fi ñëwee dañuy dem ci kër labbe, dañuy dem ci pape, dañuy dem ku nekk di gëstu ba xam. Waaye li am solo mooy gëm-gëm ak li nga xam ne mooy mën a tax nit ki defar dara wala mu ànd ànd bu am solo, diine daf ci am solo. Moo tax yéen ñi itam gëm-gëm bi ngeen am ak li leen Yàlla def ngeen di ay jigéen nekk fi ba noppi tumuranke, mën a am lu bari lu leen rëcc, nga am seeni nekk ci seeni borom kër, nekk bëgg am dara. Li ñuy waxit naan ku ci am loolu itam ñaar ñeen ñëpp, ñaar ñëpp la, ndax bu fekkente ne jigéen ji nee nañ bu amee bëgg a won borom këram ne ko am na, mais góor gi tamit bu jigéen ji amee na ko bàyyi bu mu ko di xool la mu am. Waaye bu ci tegee ba tamit nag day mujj rek jaxasoo day am. Bu keex kenn xeeb, waaye yow it bul xool la mu am naan ko foo jëlee léegi lii nga am tey ak lii ma gis, li ma gis, yooyu yëpp dafa indi ay jafe-jafe rek. Kon nañ ànd gëm-gëm, gëm Yàlla, kenn ku ne nga doylu, kenn ku ne la nga seq ak sa morom mu bañ a nekk alal. Alal boobu yonent bi sallallahu yooyu ñuy wax ci hadiis boobu, su nekkee ci diggante bi rek du sori, day yàgg. Taarab kese itam su ca nekkee tamit day mujj jeex. Kon li am solo mooy diine bi leen lënkale, mooy li ngeen nekk, na ngeen ko téye bu baax, ànd ak seeni kilifa. Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm leen njaboot. Ngeen xam ne waxtu bi lañ tënkee noonu rek, waaye kon ñu waxtaan ak xale yi, gën leen a xool ci li nga xam ne yépp moom la Yankhoba doon gën a lijjanti ci njàng mi. Kon jërë ngeen jëf.
إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.